Daal temps yi dangaa changé te ngaa mel comme ni nga meloon rek moo gën.
Waa jànq, yow koor gi chaque jour daal rek looy sensibiliser, lan moo xew?
Jànk, du question koor sax, mais bëggoon naa ñu waxtaan.
Yii, waxtaan bi demee na jànq.
Ah, yow kay boo ma dégloo dégg.
Yii jànq, damaa yàkkamti tàndagu jot na, xam nga mënuma fee ñàkk bañ a jaar rek moo tax ma jaar fii. Loolu dong lu ma fi gëj a ñëw, mais awma temps boobu.
Mia jaaxal nga ma De.
Yii jànq, ndogu dafa jot nag, dina waxtaan yow, on se connaît, lii lan la?
Yow daal léegi saa yu ma la bëggee waxtaan ak rek nga naan ma dangay dem yéeg.
Jànq, naa fi ñëwaat, dégg nga, mun ma fee ñàkk bañ a jaar rek yow tamit nag. Après mooy dàq, maa ngi dem.
Ah, kon Nasira, li nga ma daan wax ni dëgg la. Mia daal léegi du ñëw si man, waaye su ñëwee wala su ñëwee sax ay 30 secondes sax du.
Eh eh, kaay ngay yogur yogur nii mel ni xëtu yi défilé. Eh, yow fan nga jëm ak sama rodo bi?
Nijaay, damay rato ji.
Anta, Anta, duma sa morom. Anta, baal ma fi sama gétt gi. Yow man sa lépp laa suur, ndax da nga ma def lu ma met juga dëkk ba dikk fii ne da ngay wor si ma mag magal mag magal ba sonn nga lank na doo dem. Damaa waroon téye sama bopp, waaye ba ma la ñamalee nga siisu. Mais nag loolu lépp waxuma ko. Gis nga gétt gi, sama teraanga ci la ne, doo ma ko yàqal nag. Na njëkk na mujj nga jëm ci nag yi naan nag leen kii, parce que yow nag yi dañ laa ñemewul sax nag. Xam nga ne ki la dugal ci sol gii tooñ naa ba ci kanamu Yàlla. Yow maa la gën a yàq ci dëkk bi. Bu ñu waxee ngay wengalu nii mel ni ko amee ndigg, war ngaa dem ci sëriñ yi ñaanal la de. Yow sax xanaa bala ngaa dagal nga am loo dagale. Yow sa poitrine nag, sa taille, yow ba ma nee gannaaw boo defee nii dafa yaakaar ne kalam nga ma wan. Ah, te na njëkk na mujj tey nag ngay sol yii di ma romb sax di jeexari jeexari sa gerefaas bu njàmpe. Yow xanaa amoo kërute wala nga wut diw bopp mooy tàllali loxo mel na ko oom tegaral bi te dem.
Nijaay, xar de day weesu mbote te léegi nag li sama kanam lay xool wala sama ginnaaw andile naa ko. Te nag nijaay, boo reppee xale yi ndawee naan ma doog ñett yóbbu. Nijaay, Anta ma woon du mii. Bëgg la kaa xamal nag.
Yow de dinaa la bëggoon yóbbu ndax yow neex ngaa sacrifice. Dama lay buub rek yóbbu. Bu ñu waxee ma ne leen ah kii ah sellaani avance Anta bala maa xëbati sa bët yi avance.
Ah, li ma def de mu ngi lay dara sax, xam naa ne. Ba ma ratul la ko rek.
Boo doonam xar boo njëkkee dalal yaa fay mujj, kenn du la waxaal sa ndigg lii moom. Autre action.
Waa Zahra.
Waa.
Yow daal yaa ndogu ni baraaj, man daal maa ñëw fii reesale si sama ndox pour seet si la.
Waa, gis nga de.
Di la laaj si nag noo gisee sama doom day li ma la ci waxoon.
Ah Nasira, man daal maa ngi jéggalu di la baalu ak ndax lépp li nga ma daan wax ci Mia gis naa ko. Mia daal léegi faaleetuma, su ma ko woowee du ma wuyu, su ñëwee fii tamit du fi nekk sax 30 secondes mu dem.
Zahra de, booy ànd ak nit danga war a xool ban genre nit la. Man de yàgg nañoo ànd, du ñaari fan, du ñetti fan, du ay weer, biñ juddoo ba léegi ñooy ànd. Waaye war ngaa xam ne bari naa wax gaa, mais pour affaire de saytaane taxumaa jóg. Man loo ma la wax rek takkal téere, du question na dama leen di jaxase, mais comme que ñooy ànd ñun ñett, mu am changement, am naa droit ñu wax ko. Looloo taxoon ma di la wax na la defal attention, comme que wan na la rek ngay gis, yow gisagoo dara, parce que changement bi moo gis Mia am léegi gisagoo dara, dana la wan leneen lu dul lii.
Ah, en tout cas daal doy na waar. Man daal sa comportement ak ni ngay waxee rek moo tax it li nga ma waxoon gëwuma ko woon, mais léegi moom gëm naa ko ndax Mia dafa changé complètement.
Baax na, maa ngi dem. Xam nga dama ànd ko pare jaar fi, mën naa ñëw xool si loo nekk rek, mais li ma la wax ci Mia del xool rek.